Lamb 2.0.
Mbokkum yaayu Modou Xarañ Loo ndam siré borom PA. Salaamaaleykum mbokki internet yuy suivre Sans Limite, ñu ngi amati mbégte ak contentement bu baax a baax di dellu siwaat seen émission mag bi di Lamb 2.0. Lamb 2.0 nag, tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy diwaanu Parcelle. Parcelle boo ko waxee, unité 10 1 ba 26, doon dëkk boo xamante ni maanaam actuellement Modou Xarañ Lo moo fi am combat exceptionnel, moo xam mooy le roi des arènes. Ah, actuellement ku ne xam na taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am na ko ci làmb. Sooy xool trophée làmb yu ñu teg actuellement yëpp, moo xam muy meilleur lutteur yëpp, actuellement moom moo jël li la nga xamante ni mooy trophée yooyu yëpp, muy Modou Xarañ Lo. Tey nag ñu seet si fi koo xamante ni ku ko xam xam ko ci Modou Xarañ Lo, muy ki nga xamante ni mooy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf, il est un fan exceptionnel, il est un quelqu'un boo xamante ni monument la actuellement ci biir fii la nga xamante ni mooy Parcelle 1 ba 26. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom ci lépp. Ba pare nag di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jeel bi, ah, suñu gars yi nga xamante ni mooy chambre 10, chambre 9, chambre 4, ah, képp koo xamante ni yaa ngi Rëbës wala Camp Pénal, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal foofu ñu nekk, Yàlla na leen fa suñu borom bi génn bañ dellusiwaat seen ay njaboot ba commencé waat li nga xamante ni mooy seen ay activité bu baax a baax. Tey El Hadj Diouf, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa 100 % limite 2.0 lamb. Dama koy def 3.0 lamb 100 % limite avec Modou Lo, parce que lamb ji 3-0 lay doon, couronne bi incha Allah fii lay des. Ginnaaw ba ma sante Yàlla nag, julli ci yonent bi, maa ngi nuyu axlu lamb ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu fan su Modou Lo yëpp ak fu fan su mën a nekk rek tey bëggee Modou Lo rek, maa lay nuyu di la jox sa wàcc waaye di la siyaar. Di nuyu tamit promoteur yi, muy kenn ci man, ñaan ko kan kooku Mansour Ba la. Kooku rek moom naa la chaque jour le promoteur des meilleurs promoteurs parmi les promoteurs, naan ko un promoteur ordonné et coordonné, waaw.
Un promoteur ordonné et coordonné. Tey ñu gis actuellement ci biir Parcelles Assainies, ñu gis fan yi passé polémique bi bëri na fi tol lool lool lool, doxoon ci li nga xamante ni mooy titre bi ñu jëloon jox ko ki nga xamante ni mooy Modou Lo, meilleur lutteur de l'arène actuellement. Mu bëri polémique, ñenn ñi contesté ni loolu Modou Lo nekkatul, mën nañ ni meilleur lutteur, parce que boo xoolee il est le roi des arènes, am na yeneen meilleurs lutteurs yu fi nekk. Mu indi fi polémique bu bëri ba ngeen génn def ci ay sorties, riposte, tontu. Ba nga déggee yooyu la rumeur, nu mu la def?
Waaw, li may waxaat rek di waxaat axlu làmb, tey wax ji bëri na quoi, ŋaañant bi bëri na. Gis nga dafa am lu ko waral. Gis nga nit ki même booy pronostic, da ngay xam naka ngay joxe sa pronostic, parce que nag gars yi duñ dof. Tey lamb ji dafa am ay clan, qu'on se dise la vérité, n'est-ce pas?
Clan yu demee nan?
Non, tey lamb ji dafa am clan, dafa am clan ci chroniqueurs yi, dafa am clan ci journalistes yi, am clan même ci presse en ligne bi. Parce que nag bu may seetaan lamb ba tey mooy loolu.
Mais clan yan? Parce que boo xoolee yéen a ngi wax clan, clan, clan. Lan mooy clan bi? Kon yéen ci biir clan yi ngeen bokk yéen tam?
Non, bokkuñu ci biir clan yi, mais boo déggee ma wax la loolu, parce que yenn wax yi ñuy adressé nit ñi dañ leen koy waxloo. Comme nan gis nga man attaqué wu ma kenn pour wax la lu ñaaw wala pour wax la leneen, mais boo waxee li nga xam ne yenuwul maanaa, man El Hadj Diouf en tant que drapeau Parcelle, man naa génn wax ak yow ne la li nga wax du yoon, tegoo ko ci yoon. Parce que nag Modou Lo, kenn mënul werante ne il n'est pas le meilleur lutteur. Te meilleur lutteur bu ko génnee sax si cadre lamb, ci politesse rek, fii amul mbër bu fi gën a yaru Modou Lo, jox ñëpp cër, comprendre te kenn dàq ko fi bëree. Ah, amul ci lamb ji ku ko fi dàq bëree. Kon kooku mérité na ñu jox ko meilleur lutteur ak lim ak fi muy jógee, jàpp ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Ku xam Ama ak public bam, nga xam Boy Niang ak public bam, ah, Modou Lo jàppale ñoom ñaar tër même pas 3 mois, dama laaj booy bi gën a os ci lamb ji muy Siteu. Non, kooku boo ko joxul meilleur lutteur wala nga wax ci leneen rek, daf fekk da nga soxor. Nu la demee.
Mais soxor amu ci nag, parce que boo xoolee mën nañu meilleur lutteur, loolu kenn dootu ko naatable. Mais est-ce que ñi ko wax waxeewuñ ko ci beneen contexte boo xamante ni am na yeneen boo yu fi nekk mu war nañ mën a jël meilleur lutteur?
Xam nga man Mansour Ba laa xam nga man Mansour Ba, man laa naan mooy sama promoteur chaque fois. Kan lañ jox meilleur promoteur?
Non, ku ne xam na ni Baye Ndiaye moom meilleur promoteur, loolu ngeen nang ko ngeen bañ ko yëpp mooy.
Ñu dafa ndànk rek, kan lañ jox meilleur promoteur?
Baye Ndiaye la.
Dama ko nangul.
Mais c'est incontestable.
Non, nangul question incontestable. Gis nga nit da ngay dund jullit quoi, da ngay dund dëgg. Donte da nga ànd ak nit ki laa la wax, donc da nga ànd ak nit ki, da ngay dox ci dëgg, di wax ci dëgg. El Hadj ko xam ne El Hadj xam ne El Hadj Modou Lo la, El Hadj Mansour Ba. Mais meilleur promoteur Baye Ndiaye la. Dama ko nangul te Baye Ndiaye sax meilleur promoteur bi du Baye Ndiaye.
Meilleur promoteur bu ñu koy wax Aziz Ndiaye la, parce que Baye Ndiaye xam nga la promoteur par figurant.
Non, Baye Ndiaye mooy Aziz, Aziz mooy Baye.
Non, dafa ndànk rek. Baye Ndiaye promoteur par figurant la, prête-nom. C'est un promoteur prête-nom. Est-ce que dégg nga baax la ma dégg nga tubaab? Est-ce que promoteur prête-nom, Aziz Ndiaye mooy tëgg combat yi, mooy fay mbëri. Baye Ndiaye figurant la. Man El Hadj, man maa la ko wax.
Mais Aziz mooy Baye, Baye mooy Aziz, bul dugg foofu.
Waaw, Aziz mooy Baye, Baye mooy Aziz. Waaw, kon jeex na, kon jàppee leen ko noonu.
Voilà, noonu la ko gars yi jàppee.
Waaw.
Voilà, exactement. Léegi ba tey ci biir promoteur yooyu noonu nga wax, nga ñëw ci loolu noonu, dañuy ñëwaat tuuti. Keroog ngeen def seen jàkkaarloo, ku ne gis ne ni mu mel actuel keroog, jàkkaarloo bu exceptionnel, jàkkaarloo bu am, mais organisation bi, jàkkaarloo passé, ñëpp ni organisation bi baaxul, maanaam Jàmbaar Production mënuñu, xamuñu organisation quoi, parce que boo xoolee li fa am, nga jël ku ci nekk sa tambour major indi ko, tëgg yi bëri, kenn nangoowul daaneel affaire bi, maanaam am désorganisation totale. Est-ce que waa Jàmbaar woo waruñu xoolaat naka la ñuy organiser làmb?
Boo ne organisation bi baaxul, kooku dama naan la non. Yaa ngi dégg? Mais boo ma nee ñaari tambour major yi, kooku dama ciy d'accord ak yow. Ñaari El Hadj ci dëgg rek lay dox. Dëgg ma ak lu ma farfar ak lu ma bokk bokk ci gétt googu laa wax. Dëgg ma de, bu amee faay dama la koy wax.
Mais keroog am na fa.
Non, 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 dafa ndànk rek. Ñun duñu tricher. Li ngeen ñëpp li ngeen di wax mooy ñaari tambour major yi. Ku nekk xam na géwél ni mu mel, kenn mënu ko téye. Déggoo ma de? Te géwél bu repee ci xare, lu mu jiñ da koy xeeb. Monsieur Assine bàyyiwul tëgg bi, Jili Seck bàyyiwul tëgg bi, ñoom ñaar di tëgg. Parce que nag lamb moo mel noonu, parce que ku ci tëgg rek day mel ni boo bàyyee rek yow kañoo sa mbër. Gars yi dañ ko jàppee noonu, bu ñu ko bëgg a jël def ko débat, loolu du débat.
Jaroon na ñu indi ñaari tambour major, ku ci nekk maam promoteur bi assuré benn tambour major kese mu tëggal ñaari mbëri.
Mais àdduna loo gis da nga siy jàngat. Petit à petit l'oiseau fait son nid la ñu wax. Yaa ngi dégg? Kenn xëyul fii mën lépp wala nga xëy am lépp. Nee naa la Sénégal chaque jour li ñu bëgg def débat moo dul débat. Tey laajuñu ma Modou Lo lu mu indi tey, Siteu ban état la indi ah.
Dañuy ñëw foofu, dañuy ñëw ci état yi.
Xam nga Ñuy wax ay waxu tëgg, xam nga lépp nice.
parce que dañuy ñëw organisation bi.
Dëgg ma de.
Boo xoolee signature bi dafa passé, mu bëri polémique, ñii naan présentateur yi doon présenté plateau bi amuñu expérience, parce que dañ doon wax, wax ji dafa bëri woon. Lamine Samba ak kële nga xamante ni moo nekk fële di TF, nekk fële ca TFM, ah polémique bi bëri quoi, ñoom ñaar seen diggante, ku nekk di wax jokkalante ba naa am na ñu toogoon seen kër sax nee na ñoom seetaanuñ li nga xamante ni mooy face to face.
Aduna il faut que polémique am. Aduna moo sosoo noonu. Polémique ci aduna lañ ko fekk. Moo tax ku bañ ñu polémique la, bul wax wala bul def.
Non, waxtaan bi.
Da nga may déglu ma expliquer la rek, da nga may déglu ma expliquer la. Aduna nit boo defee dara ñëpp na sax li nga def baax na, war nga xoolaat sa bopp. Boo defee dara ñëpp na li nga def bon na, war nga xoolaat sa bopp. Foofu laay wax ak yow, ree ñëwul complet à 100%. Gars yi nañ xam loolu, comprendre nga? Nee naa leen loolu du débat, nañu wax leneen.
Kon yow faay yi fa am yëpp ci jouru face to face bi, loolu du débat quoi.
Man la bul ne faay, comprendre li fa am mooy espèce su tëgg bi, ñaari griot yi, comprendre nga kese. À part loolu.
Présentateur yi nag.
À part loolu, signature bi neex na, parce que man sax dama naan man Modou Lo ak Siteu ak Ama Dia ak Nëb, comprendre, ak Bébé Elton ak Cheikh Niang, ah man ñetti combat yooyu, loolu rek combat loolu rek dafa neexal salle bi ba nga xam ne mooy loolu. Parce que Ama Dia nag daaji na ma. Barki Alxuraan, wër na Yàlla, signature bi dafa neex.
Mais dafa neex, mais ñu bëri, parce que boo xoolee comme communication bi doon daw ci diggante ñaar ñi doon présenté plateau yi.
Ñooñu ay présentateur lañu. Comprendre, man présentateur sama xam-xam màcc ci. Genre man du ma présentateur, man communicateur laa, man damay wax, waxkat laa. Comprendre, man gars yi bu ñu ndekkee bëy, man géex daa fekk ma reer ci. Yaa ngi dégg, man sama job laa maîtriser. Jobu keneen kooku moom la. Waaw, su doon man maa taxaw foofu tey nga mun ma laaj, mais taxuma foofu. Man du ma Lamine Samba, te Lamine Samba du yàgg-yàgg ba mu doon El Hadj Diouf. Noonu la demee.
Ba tey dañuy ñëw tuuti ci organisation bi. Ñu gis keroog tarkindaay indi leen coow, indi leen bruit. Siteu ci état bi, Siteu ci forme bi mu indi, confiance bi mu indi, tarkindaay yëpp ñëw dar ko, may ñu leen jàmm ba ci bunt bi seen dugg yéen dafa metti, lépp metti. Gisoo ni tarkindaay instant dañ téye làmb, dañ jël làmb ji au sérieux?
Tarkindaay xaajuñu ko sax bay téye. Déggoo ma de, xam nga yow téye nga xaaj bay téye, tarkindaay defuñu ko. Tarkindaay bu ñu amul sens dëgg, déggoo ma, Siteu bu amul sens dëgg, làmb ji dóor mu daanu la. Siteu bu amul sens dëgg laa la wax, amul ñaan dëgg, Billaay wal kitaabi laa la gi yéen, lamb ji dóor mu daanu la, lu leer laa lay wax.
Mais est-ce que gis nga Siteu yow nga naan dóor mu daanu?
Siteu gis naa ko. Comprendre Siteu dafa ñëw tegle ay yére. Yaa ngi dégg? Siteu kolu, comprendre mel ni si seddaay lañu nekk.
Boo xoolee instant bi commencé nañ fanaan buntu kër Siteu. Instant boo xoolee jàmm gën couronne yaa ngi fay jar, t-shirt Siteu yaa ngi jar jàmm gën, parce que mosuñu am mbër bu bëree titre. Nga ni nga jàpp ni yéen combat bi day ñëw yomb nii comme ça.
Waaw, parce que dañoo musul bëre combat royal. Xam nga loo musul bëre, ah, bu ñu leen koy bëre dañ ciy bég. Comprendre noonu la demee. Jàmm nga nañ def lépp lu ñu mun. Te ma bu ñu ñëwee ma tër leen ñoom ñëpp. Dama leen di tër ni ma def Ama ak Boy Niang laa leen di def, def ko Pape Sarr, noonu laay def Siteu, noonu laay def Pimpi. Dégg moo de moo.
Pimpi ngay wax de, Pimpi instant yi dafa pare de. Instant yi ñoom ñëpp ñu ngi buntu kër Siteu taxaw.
Ñi pare ñi ngi Yoof, ñi sampal leen ici repose en paix, levé pour eux. Moom daa pare, ñun dañoo dëbu. Dégg moo de.
Mais est-ce que yaa ngi dugg jàmm gën di xool lu leen combat bi jaral actuellement?
Yow jàmm gën booy maa gën a xam jàmm gën, Siteu maa gën a xam jàmm gën, li ma waxoon Ama maa gën a xam Pikine. Jàmm gën booy maa gën a xam.
Noo leen gën a xam jàmm gën?
Yow ma
dëkk jàmm gën di yow jàmm gën.
Man Siteu bi may dugg jàmm gën di ko yëngal, Siteu mi ngi yor ñaar dërëm di jënd dànk moo Pimpi, lu leer laa lay tegal. Billaay wal kitaab, man bi may dugg jàmm gën laa la wax, di ko runge laa la wax. Siteu Pimpi mi ngi yor ñaar dërëm di jënd dànk. Jàmm gën fa laa jàngee CI école MFA 84. Xam terrain bon bon, xam tandem sax, xam café. Dégg moo de, xam jeg saa 1, jeg saa 2. Dégg ma tableau Maam Jaara, marché Maam Jaara. Jàmm gën ba léegi samay bind mi ngi fa ci miir yi. Boo gis boo demee terrain tandem si, ah, jomaa yooyu noonu nga gis noonu. Benn gel bu ñu naan Maam Jaara Jóob bu dëkk biir jàmm gën, moom moo ma fay, man maa ko bindal ci élection yi. Te ba ma koy bind maa ngi ñoom ñi ngi werante ci combat bi, booy tarkindaay. Dégg nga terrain tandem si mooy terrain bu noir blanc bi ci bassin bi.
Mais actuellement Jàmm gën de.
déglu fi rek. Gis nga terrain tandem si, terrain bu noir blanc bi ci café bi, ci jaaykatu café bi. Ñi may taxaw di ma saraxu naan ma gayaan waxal Modou Lo mu dimbali ñu gayaan bàyyi ñu daan ko. Ñoom dañuy saraxu.
Saraxu.
Yaa ma gën maa fa dugg ñi may saraxu. Barki alxuraanul karimul kitaabi, billaahi wal kitaabi.
Mu ngi lay dégg de.
Waaye Pipi di ma saraxu naan ma waxal combat bi, maa yorul lu may saraxee. Combat bi nekkul bu ñuy jëlale, waxuma laa jéggale fan see ko moom ci la leen di bégale, parce que drapeau bi drapeau père bala. Déggu ma de, papaay axlu bi.
Mais actuellement nii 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 doo dugg jàmm gën, te jàmm gën ak.
Eh yow kon moom mën a tere dem jàmm gën? Yow xanaa déggoo lu ma lay wax.
Booy instant dañoo pare de. Lépp lu dëkk parcelle.
Yow El Hadj mooy koo xam ne El Hadj mooy koo xam ne mun nga toog sa koñ di bëmb.
du dugg territoire Fass.
Bu lu jegee xoolal nga naan ko gaan man yow rek laa bëgg. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Billaay wallaay. Dégg ma ne moo.
Ah, mais bu ñu ñëwaatee tuuti El Hadj Diouf ci open press ba tey, parce que boo xoolee open press bi, ku ne xamoon na diggante Modou Lo ak Papis Xarañ Lo, parce que boo xoolee ñëpp nee nañ Papis dafa xuloog Modou Lo, parce que Modou Lo waru woon jël combat bi, moo tax mu ñoom ñaar ñu xuloo si open press yi, face to face yu ñu jot a def ñoom ñaar ñëpp, ñaar yi Modou Lo ak Siteu jot a def yëpp, gisoo ci Papis benn yoon.
Sëñ bi, man li ma am lu ma leen di wax. Si yaa ngi dégg, Papis xaw ma dafa xuloog Modou Lo, xaw ma xuloowul ak Modou Lo, loolu aw ma lu ma ci leer. Ku dee ak sa trail bàmmeel. Mais dama la bëgg a xamal, gis nga war war moo baaxul. El Hadj Diouf tey bu ko Sénégal xamee na ko sante Yàlla yonent bi ak Modou Lo, parce que yokk na tey sama popularité. Nit da ngay nangu. Papis ba dara dul dara, ba dara dul dara, Papis Modou Lo la woon.
Mais ani war foofu ñoom ñaar?
Amay déglu rek, man dama lay wax quoi, xaw ma lu ñu jotee. Is yaa ngi dégg? Mais dama lay wax, is yaa ngi dégg? Man dama lay wax, man dama lay wax, Papis sam booy la, Modou Lo sam booy la. Is yaa ngi dégg? Maa ngi mag 10 000 ñëw ñoom ñaar ñëpp. Man lijjantiwu ma, xaw ma lu ñu jotee, mais Papis laa la wax, lu mu am ci àdduna na ko sante Yàlla ak yonent bi ak Modou Lo. Nit doo naa fex, da ngay dëggu. Dëggu ma de.
Mais gisante woog Papis ba coow li amee ba léegi wala nga wax?
Eh, man gisuma Papis, Modou sax du ma ko gis, man aw ma seen jot. Ñoom nag dañuy bëre, man naa am lu ma war rek. Yow heure boo ñëwee far nga may fekk fii si koñ bi, man nekkuma fii di dem ay kër Modou Lo, nekkuma si genre fan si yooyu di wër mbër mi nii 24 heures sur 24 de. Man doxuma si yooyu de. Man am Yàlla, Yàlla ay buur laay dina ñàkk ñàkk Yàlla ay buur. Man damaa gëm sam bopp. Yaa ngi dégg? Man waaw, man sam bopp laa gëm, nekkuma si gars yi lu ñu nekk nii de. Papis laa la wax, man la lu mu am ci àdduna na ko sant Yàlla ak yonent bi ak Modou Lo.
Mais na ko sant Yàlla ak yonent bi ak Modou Lo, loolu c'est vrai. Mais boo ñëwaatee tuuti, parce que boo xoolee ñoom ñaar seen diggante doon na diggante bu ratax ñoom ñaar, mais nga xool Papis tamit, ku ne xam ne digganteem ak Siteu diggante la bu doy waar ñoom ñaar. Est-ce que taxawal taxawal ni jotul moom itamit mu taxaw neutre ci combat bi?
Xoolal, lii sport la.
Ay Modou Lo jël na Siteu moo jarul ay Papis naan yi wala yooyu amul sens. Li sport la. Xam nga bu jeexee jeex na. Siteu bi tax mu fekkee Siteu moo tax du ànd ak Modou Lo wala dara. Modou Lo day jàpp Siteu daanaat mu ñëwaat ànd ak Modou Lo. Kese. Looloo fi ne de. Bu jeexee jeex na.
Mais est-ce que position am tamit bu mu def nangul ngeen ko taxaw neutre ci?
Ah, ban position? Man El Hadj, xoolal, man su fekkee benn affaire dama koy ñoddi naan kii sama nit la. Comprendre moom Modou Lo bu doon bëre sama nijaay, Modou Lo laay faral. Waaw. Modou Lo bu doon bëre sama nijaay, Modou Lo laay faral.
Ndax lan?
Dëgg ma de. Modou Lo laa yàgg topp avant sama nijaay. Moom laa gëm ni da ngay am gëm-gëm.
Kon Papis amul gëm-gëm quoi.
Ah, man xaw ma de, man sama bopp laa xam, mais dama ne Modou Lo bu doon bëre sama nijaay laa la wax. Sama nijaay ñu bokk benn kër muy bëre ak Modou Lo, damay def nu mu daanee sama nijaay. Parce que man loolu laa gëm, man du ma tricher.
Kon Papis day tricher actuellement?
Non, man du ma tricher, man El Hadj Diouf man laa wax, man du ma tricher. Keneen kuy tricher kooku yow la, mais man El Hadj Diouf du ma tricher. Dëgg ma ne man ni ma taxee ne leen maa yor drapeau Parcelle, Mansour Ba mooy sama promoteur, Modou Lo mooy sama mbër. Beneen mbër buy bëre Parcelle ngay bëre beneen mbër hors secteur, keneen ku la wax leen man El Hadj Diouf maay génn défendre mbër boobu. Man du ma tricher. Bis bu ma demee ba mënu ko, damay taxaw ne leen li ma leen waxoon yéen ñëpp defatuma ko. Waaw, man xaw ma si tricher de, nekkuma si yooyu booy nekk nii de.
Papis wéetalul Modou Lo ci combat.
Waaye Modou Lo ba muy daan, waaye yow sëñ bi dafa ndànk, waaye ñu dañoo topp Modou Lo mbapat ba fii, waaye bu ñu wax loolu nag ñu dañoo
Wéetalu ko maanaam ànd bi ñu daan ànd ñoom ñaar, parce que Modou Lo face to face am bu doon ñëw nga gis Papis ci ginnaaw, nga gis Papis ànd ak moom. Actuellement est-ce que Modou Lo Papis manqué wul?
Kuy ragal mooy wéet. 455 Papis ak famille ñoom Papis Begaan ba leen jegelee, Modou Lo moo leen ëpp fit. Kuy ragal mooy wéet. Waaw, yow Modou Lo ñeme fi mu jëm ngaan ma wéet. Yow xamoo Modou Lo de, ay laajte wala ngay.
Kon wéetu ci benn yoon ci gis ñàkk gis Papis bi.
Balaa nga xam ne Modou Lo wéet na wala wéetul, le 24 yéen ngeen di comprendre li ngeen vous comprendrez après une si longue explication. Yéen moo leen dal, yéen presse en ligne bi. Parce que yéen nag ba léegi da ngeen di laam-laamee, xamu leen Modou. Te El Hadj dafa xam Modou, xam li muy capable. Moo tax mu ne ko Siteu, yow looy gën di wax, wax ji di gën a bëri, bu deful ndànk Siteu wala yeewoo lu leer laa lay wax ngay dodoflu. Yow laay wax de Mouhamed Senghor, yow Siteu yaag Pimpi.
Mouhamed lan?
Senghor. Siteu yow laay waxal yow Mouhamed.
Senghor la tudd.
Yow Siteu daf ñoo jomal. Yow boy jomalu ñu.
Mouhamed Senghor la Siteu tudd.
Waaye Siteu tudd Mouhamed Senghor nga naan ma ay kërtam kër.
Foo jëlee turam?
Ñoo ko gën a ñàng. Man lu yellu jàmm gën fanaan sam poos.
Mais yéen actuellement, parce que dañu gis boo xoolee combat bi, Modou Lo daf ci am sérénité bu doy waar. Keroog ñu gis tooñam yooyu muy def, Modou Lo day tooñ, yoo xam ne day tooñ. Keroog mu pàdd tànk sa tànku Siteu.
Ah, loolu làmb ñoo ànd da ko mooy sax. Modou Lo nee na ko boo amul mille chance naa la dóor nga daanu.
Oustaz bu ñuy wax ci moom daa mel du dëgg.
Jógo ma de. Modou Lo nee na ko boo amul mille chance dama lay dóor nga daanu. Waaw, ba Siteu nag moom mënul dóor nii lay def, day laaw te Modou day jam, bokkul sax. Mo
Mais ñi naan actuellement lobby làmb dañuy xeex Modou Lo pour mu ñàkk combat bi, yéen est-ce que gëm ngeen loolu?
Làmb ñoom ñëpp nañ xeex Modou Lo. Déggoo ma de, surtout ment géwél yi si làmb ji nag.
Géwél yi ci làmb ji mooy ñan?
Ak a bëri.
Géwél yi tëgg la wala?
Ñëpp kay. Le 24 incha Allah yéen ñëpp di ngeen taawloo muuma.
Non, géwél ça veut dire géwél yi tëgg, tëggkat yi ñooy géwél yi wala dafa am ñeneen ñuy?
Waaye géwél yi am na ay journaliste géwél, am na ay waxkat géwél. Lamb jee bëri ay géwél. Déggoo ma de.
Mais géwél yi ñooy neexal làmb ndax ñoo moom làmb ji.
Waaw, moo tax ñoom ñëpp di leen muuma. Le 24. Billahi ñoom ñëpp di leen taawloo muuma. Moo du dootuñu wax.
Li nga wax ni gaaruwaale la de.
Gaaruwaale may wax sama wax ngaan ma gaaruwaale.
Géwél yi lu la leer faraluñ Modou Lo.
Géwél yi surtout géwél yi ñoo di naan ay Cheikh Bou Kounta di ñaangalu.
Mais géwél yi yow Modou Lo lañ leen yàgg ji.
Yéen daf leen dàgg.
Modou Lo yi, Modou Lo laa wax, géwél yi lañ leen yàgg ji.
Maa ngi nii, man la xalif général Ndiassane. Dëgg la, Modou Mbaye maa ngi sa sëriñ, Bécaye Mbaye maa ngi sa sëriñ, Bourguel maa ngi sa sëriñ, topp leen sama ginnaaw, man la seen xalifa. Barki Cheikh Bou Kounta maa seen xalifa. Soo fekkee Cheikh Bou Kounta ngeen gëm laa leen wax de, man Cheikh Bou Kounta moom ma téye tudd ma. Dëgg ma de, moom lañ ma tuddee Cheikh Bou Kounta laa tudd. Waaw, topp leen sama ginnaaw rek.
Mais bu ñu ñëwaatee tuuti ci promo làmb ji, parce que boo xoolee làmb ji neen amul promotion, làmb ji dafa géey, nit ñu bëri bàyyiwuñu xel sax bés bi, bàyyiwuñu sax xel événement bi, parce que promoteur bi dafa desee efficace. Ba ngay dégg sax yenn nitu làmb yi naan est-ce que làmb ji dina am.
Man lu ma si jaaxal, làmb ji dafa géey, làmb ji neexul, te boobu ba léegi man gars yi ci làmb ji la ñuy wax. Heure boo duggee YouTube, jàmbaar jàmbaar news ngay gis. Man loolu ma jaaxal, ci làmb ji la ñuy wax. Presse en ligne boo dugg ci làmb ji la ñuy wax. Man loolu ma jaaxal, yéen a ngi wax ci làmb ji mais ngeen ne làmb ji dafa géey. Kon kay yéen xoolaat leen seen bopp, kon yéen seen bayre des na.
Yéen président la ñuy seen bayre des na.
Merci beaucoup El Hadj Diouf. Lan ngay tàggatoo ak aussi lan ngay wax waa jàmm gën actuellement yéen, actuellement mobilisation beeg préparation, parce que làmb jege si na?
Jàmm maa ngi dégg pimbi di rëy Lamine, balaa maa dégg muy rëy Lamine naan bii de yooyu de, bii bu wow kong bi la, bii bu xeere bi la. Waaye naa la woon ne bu wow kong beeg bu xeere bi, naa la woon ne bii nekkul bu xeere bi, bii nekkul bu wow kong bi, bii bu béton we bi la. Te béton du moroomu xeer. Bu leen ko sàcc nag, bu béton we bi la. Bu béton we bi laa yor yow man El Hadj Diouf. Yéen bu xeere bi ngeen yor, maa yor bu béton we bi. Béton armé bi nag bu leen ko sàcc, bu ko kenn pirate. Waaw, bu béton we bi moo dëkk parcelle. Te bu béton we bi mooy tasanteeg bu xeere bi, toj xeer bi ñëwaat. Déggoo ma de, daa bokk pom du moroomu new, pom du moroomu new, te courant du moroomu batterie.
Jërëjëf El Hadj, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax internet?
Man li may tàggatoo naa leen lamb ji moom, parcelle 1 ba 26 supporters yëpp maa leen ciy woo. Bàyyi ngeen teel a jóg, parce que nag ay mbëru parcelle dañ ciy bëre, lu mel ni ay Vieux Top, ay Sidi Jambar, ay Anaconda, ay nëb. Kon boog lamb ji ñun sunu lamb la. Lamb ji ñun jàmm gën moo ñu warul jiitu stade. Is yaa ngi dégg? Te tamit politiciens yi nekk biir parcelle, jeunesse bi jàppal leen ba ngeen falu, jàppal leen jeunesse bi, booy ngeen jënd ticket yi. Booy politicien bu leen jëndalul ticket, bu ñu leen wooyee bu leen dem fenn. Loxoy Kajoor day weesaloo. Dina ko politiciens yi nekk parcelle di fi ñor ne ñoom ñooy politiciens di mbëwoo, nañ ko teel a def nag. Waaw, ñi xam nag noonu lay demee.
Jërëjëf El Hadj Diouf, jërëjëf El Hadj Diouf lañ fekk si woon fii la nga xamante ni mooy Parcelles Assainies. Parcelles Assainies nag boo xoolee day dem 1 ba 26. Ku ne xam na ne ay jàmbaar ñoo fi dëkk, ay ndaanaan. Ku ne dégg na kàddu yu mu wax, wax ko waa jàmm gën. Waa jàmm gën nag actuellement ñu ngi pare combat bi, parce que boo duggee jàmm gën actuellement foo sànni mbatt mu tëj. Xale yi instant bi ñu ngi buntu kër Siteu fees fa dell di préparer li xam, parce que bés la boo xamante ni ñor na leen. Mais nag ndeke ni mu ñoree waa jàmm gën, waa parcelle aussi bëgg ñoo bàyyi li nga xamante ni mooy couronne bi actuellement, parce que couronne bi doon na loo xamante lu leen soxal la, parce que Modou Xarañ Lo moo ko fi njëkk a dugal te dañ ko bëgg a garder. Def na ci nag loo xamante ni kenn defu ko, parce que boole na ci ñaari ndaw yoo xamante ni mën nañ ñooy espoiru làmb, mu daan leen ci ay un mois et quelques jours. Kon kooku mën nañu jàmbaar.
La couronne bi moo nekkul sa xolal, xam nga day naa moo nekkul luy buuse. Yéen ñaa ma ne bu leen sonal seen bopp, couronne bi moo nekkul luy buuse. Moo ne day bëre ba xol ba bàyyi bëre, jël couronne bi teg ko, te bu couronne bu ko tegee fii xol mbër yëpp la koy tegal ba pare. Xolal man leer ma bu ko tegee couronne bi sama koñ sax lay ñaar, parce que sama booy mooy daan mbër yëpp, Prince Torodo. Dëgg nga dofu mbër yi, jëlal ma ko.
Jërëjëf.
Siteu xabs la jëm, xabs.
Modou Mbaye di jéem a lim ay kiriku, xamul ne kiriku yow man maa la yóbbu nga defaral ko bagage.
Modou Mbaye na réglé ñoo Modou Mbaye na réglé, ñoo ko njëkk a yóbbu caravane, ñu yóbbu ko ba Fuuta, ñoo nekkoon war a sooge, na réglé rek.
Njol maaka kiriku.
Xam nañ ko bu baax, waaw, non, noonu la demee, Alpha Mbër.
Kiriku yaa ko daan.
Benn mbër la boo xamante ne mu ngi fi la ci biir passé. Di nuyuwaat ñëpp nag, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy internet du Sans Limite yi bu baax a baax, di nuyu waa Pikine gi ñuy bàyyeekoo saa su nekk, Pikine Icotaf, Tali Bees, rue Afia, di nuyu ñëpp di waajal, di nuyu aussi suñu sëriñ di sëriñ Mamor Mbacke Afia, leeruk sëñ Afia, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sëriñ waa kër sëñ Babacar mu kabaroo yëpp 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 yëpp, ah ko di ci di jël nuyoo na di ko teg ci loxoy ki nga xamante ni mooy Alaaji Fàllu Mbàkke, Alaaji Fàllu borom Géejawaay, borom li nga xamante ni mooy marché Njaareem Géejawaay. Ah, Alaaji Fàllu, waa kër sëñ Babacar mu kabaro ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax di leen siyaar, parce que keroog dañu dem seen daara, organisation bi, silwise gi, set gi, jàmbaar gi, ku ne xam na ni sëñ Babacar mu kabaro defar na ay ndawam ba kenn du leen dégg ci lu bon, kenn du leen dégg ci lu ñaaw, ci taalibe rek la ñuy dox. Di leen bëgge bu baax a baax, di nuyu waat aussi Baye Fall yëpp, di nuyu gars yi, di leen wax nag làmb ji ubbi na, incha Allah sur Sans Limite lay doon, ñu toppaleen li nga xamante ni muy actualité làmb ba mu jeex tax. Mais du ma fàtte aussi waa jeel bi, nañ leen bàyyi xel, jeel bi war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax, dafa am ñu fa tëdd ay longue peine, nañ leen bàyyi xel. Jërë ngeen jëf, jaajëf.
Lamb 2.0.